Tudde fourni moom xorondong boobu taaxiyatu la tudd. Tànku nday jooram nee naa la daf koy soox. Korog bi ko yent Yàlla Suleymaan dere moom xorondong bi, li mu wax xorondong yi ay moroomam, dafa ni leen: yaa ayyu al namlu adxulu masakinakum la yaxtimanna Suleymaanu wa junudukum wa hum laa yaxsiruuna. Yéen xorondong yi, daw leen ngeen dugg seen kër parce que Suleymaan ngay ñëw. Amaan na bu ñëwee mën nañoo dëggaate ndax mbooloo mu rëy la àndal, tey dëggaate bi mu nuy dëggaate du ko yëg. Yent Yàlla Suleymaan ba mu ñëwee daf ko fekk ci biir xorondong bi, parce que Yàlla mayoon na écoute yent Yàlla Suleymaan. Lépp luy naaw Suleymaan doon sa kilifa, waaye lépp luy dox ci suuf Suleymaan doon sa kilifa. Daf ko génn ci biir xorondong yi ni ko: ndax da nga yaakaar ni damay dox ak di tooñ ak di dëggaate, nekk di agressé? Mu ni ko: déedéet, dama ne la amaan na mën nga koo def si njuumte. Yent Yàlla Suleymaan ni ko jalax ni Yàlla bind na lu ma gën a tuuti ba pare mu war ma. Macky, nga ni kenn du la wax dëgg, tu te prends pour qui? Yow lu tax duñ la wax dëgg? Macky Sall, yow sa bopp dama la bëgg nga xam ni xeex sa nguur gi ba nga jóge fi, loolu jaamu Yàlla gu rëy la. Loolu dafa doon loo xamante ni jihad fi sabilillahi la. C'est parce que pourquoi Macky, xanaa xamoo yent Yàlla Moussa ak yent Yàlla Firawna bi nga toogoon ak Sidi Lamine doon ko wax? Macky, da nga nettali histoire mais xamoo histoire. Ndax lu tax xamuloo histoire? Yent Yàlla Moussa liir la woon, Firawna nekk fi ni ñëpp la bëgg a rëy, képp kuy liir doon góor Firawna daf lay rey. Yàlla ni ko yoroo nguur, iza arada amru shay'un an yaqulu lahu kun fa yakun. Macky, bu dee Firawna moo la ëppoon xam-xam, 26 at Firawna la jiitu mu jël pale ba, 26 at nekk na ci biir armeel di ko fanaan, di garder armeel bi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Korog ban ka laajee dafa ni lépp lu mu mënti doon lu nekk, ba fa buur ba ñëwee laaj ko, ñu wax ni ko Firawna mooy garder. Li may wax sax xam naa ne ëpp na sa bopp. Macky, yow li may wax ëpp na sa bopp parce que sàcc ngeen tal. Waaye déglul bu baax li ma lay wax, yow ak ñi ànd ak yow. Korog yent Yàlla Firawna ci yent Yàlla Moussa ci boppam, Firawna moomu ba ko buur fekkee foofu ni ko yow buur, ba ko ndaw li fekkee foofu ni ko buur daf la soxla. Xam nga lu ko Firawna wax? Dafa ni ko nekk naa fi 20 at ak lu teg di garde, lu dugg xam naa ko, ku fi dugg xam naa la, kañ nga fi dugg xam naa la, foo dëkk xam naa la, noo yeewoo xam naa la, noo tëddee xam naa la. Buur bi jël ko teg ko ci biir pale bi. Firawna fekk fa fukki buur, fukki buur, fukki buur, fukki ndaw, kon fukki ndaw ak juróom benn. Firawna rey fukk ya ak benn, wacca fa juróom ya. Kon léegi déjà ñoom juróom ya sa des gisuñu kenn ku nu war a àndal ku dul Firawna. Ñu ànd ak moom. Bi ñu àndee ak moom, Firawna toog yaakaar ni nguur gi du fi mës a jóge. Yàlla ni ko moomoo nguur, man maa moom nguur.
Yàlla wax nga dëgg.
Yàlla ni ko Firawna moomoo nguur, man maa moom nguur. Firawna dem sa seetlukat ya, ñu ni ko ki war a jeexal sa nguur ñëw na. Firawna góor gu fi juddi dinaa la rey. Booy pardon tuuti bala buy daanu. Firawna ni ko góor gu fi juddi dinaa la rey. Moom Firawna moomu, yow Macky yëgoo ni Firawna bi yent Yàlla Moussa juddoo ba nu jël ko sànni ko ci géej gi, ñu bëttal Firawna doomam feebar. Docteur bi daal di koy wax ni ko ndoxum géej rek sa doom feebar bi mu feebar, ndoxum géej rek moo ko mën a faj. Il faut que ñu bëttal ko li nga xamante ni mooy forage, mu mën a jóge ci géej gi dugg ci biir pale bi, mu nekk piscine. Firawna yaayam, Moussa yaayam sànni ko ci géej gi. Bi ko yaayam sànnee ci géej gi, moom Moussa moom ci boppam kees ga di daw di daw di daw di daw di daw bu dugg ci kër Firawna. Firawna ni daf kaa bëgg a rey. Aseetu ma nga xamante ni moo doonoon jamono Firawna. Man ngaa yéen laay waxal, waxuma Macky Sall, léegi romb naa Macky Sall parce que amul espérance. Ndax Seydi Aji Malick nee na wa man lam yaqarahu wa lam yatanfamu fa innahu yuhayyimul hayyimul baima. Ku jàngul xamuloo sa dund yëpp, dund li ngay dund, dund gi ngaay dem yaa ngi ñëw de, mais ñu comprendre sa dund yëpp li ngay dund. Xam nga dund lan? Dund bàyyi ma. Parce que lu tax? Wa laylu ko naimun, nee na sa guddi da nga koy nelaw, wa naaru ko baatinin, sa bëccëg yëpp ay niil lay doon. Mais Macky Sall, Firawna Moussa dugg na këram, te bi Moussa duggee këram yëgoo li xew. Ba ko Aseetu waxee ni ko it bu ko rey amaan na mën nañ ko téye mu jëriñ, mu ni ko xanaa nga jëriñoo ko, waaye man amaluma intérêt. Firawna moomu moo yar Moussa, yar Moussa, yar Moussa, yar Moussa, ba Yàlla dogal Moussa génn kër Firawna. Bi Moussa génne kër Firawna, Yàlla yabal Moussa ni ko tey jii kër Firawna nga jëm, da ngay attaqué ji parce que nguur gi yaay borom. Ousmane Sonko domaine la nekkoon, yaa ko génne. Macky bëgg koo xañ saleel, yaakaar ne da nga koy toroxal. Yàlla ni dinaa ko yóbbu sa waxukaay ba, te bu boobaa doo ci mën dara. Yàlla yóbbu ko ca waxukaay ba, nga koy fay salaire, mënoo ci dara. Muy génn ay dossiers yoo xamante ni jaaxal na Sénégalais, mënoo ci dara. Muy dox di dox di dox di dox di dox ba nu ñëw 2019 mu jël troisième position, mënu leen ci dara. Gars yi ñuy dox di dox di dox di dox di dox ba tey amu leen lu ngeen ko mënul tuumal lu dul naan Adji Sarr moom ci boppam mi ngeen jël aaki moo ko. Adji Sarr ndeyam a ngi koy seet, Adji Sarr ay mbokk ma ngi koy seet, parce que da ngeen ko jël pour en jël ko aaki moo ko pour li ngeen bëgg. Mais daan leen xamal ni gënu leen nu muus kii aj Seenu rek la bañ, te ñun dañuy teen, te teen gi ñuy teen mënu leen ci dara. Nous sommes des Sénégalais, fii na nu dëkk, amuñu passeport, amuñu visa, mais suñu réew kenn duñu ko yàqal. Gis nga Firawna moom la Moussa mujj jël nguuram toog fa. Yow nag Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dina jël sa nguur ci nii, Ousmane Sonko dina jël sa nguur sa ne, parce que it Yàlla moo jël xolu Ousmane Sonko, jël xolu doomu aadama yi dugal ci Ousmane Sonko. Ngalla waay Macky Sall, noppalu leen, noppalu leen, noppalu leen. Suba lu ngeen pare, pare nan ko. Gannaaw suba lu ngeen pare, pare nan ko. Gannaawaat suba lu ngeen pare, pare nan ko. Kon nag ci kaw ci kanam, vive Ousmane Sonko, parce que du jaagiru Ousmane Sonko la ñu àndal, mais nous sommes des Sénégalais, nous sommes des citoyens de Sénégal. France doomeram ji, France mi nga xamante ni dañu war a xorom cottu ndayam, moom France ñëw guddi ak bëccëg di saq suñuy doom, di saq su li nga xamante ni mooy suñu ay bain. Or bi français yee koy sàcc, pétrole bi français yee koy sàcc, fer bi français yee koy sàcc, jën wi français yee koy sàcc. France moomu nag ñoom ñoo la jox ngem, ñoo la jox ngem. Yow mosoo bëre Macky, yow ku la gis-gis tappet, ku la xool xool tappet. Korog bi nga xamante ni Ablaye Wade daf lay tuumaal wala Ablaye Wade daf lay laaj affaire xaalis ba nga jële woon sa Umar Bongo, sa Serigne Bara Mbacke nga dawoon, yow ku la xool xam ne tappet dëgg dëgg dëgg. Ousmane Sonko du daw ci benn Serigne, parce que Ousmane Sonko ñun jeunesse bi.